Mbokk internet yi, asalaamaaleykum téléspectateurs yi ñuy seetaan, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant bu baax a baax ci suivre bi ngeen ñuy suivre. Vraiment gis nañ abonné bi, gis nañ aussi fii, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di góorgóorlu rek, parce que Lougaré moom tout le temps ci wàllu sport dara du leen réer. Ngeen ànd ak seen frère Souleymane Sow. Comme ni ma leen ko waxee woon, tey nag dañoo ñëw fii ci stade Amadou Barry. Stade Amadou Barry, la jeunesse encore ñoo woote waat. La jeunesse ñan ci wàllu sport. Bu ñu nee sport nag, am na lamb, am na football, am na lépp. Lamb ji ku ne xam ne tëj na tey. 100% bu Géejawaay, ku ne xam ne 100% bu Géejawaay mooy écurie Balla Gaye, écurie Waalo, vraiment écurie Guy gi, bëri nañu Mor Fadam. Tey ñoo booloo def 100% bu Géejawaay, war a dajeeg 100% bu Parcelles Assainies. Comme ni ngeen gisee Rock Énergie, écurie Jàmbaar bu Papa Sow, comme ni ngeen gisee Parcelles Mbooloo bu Moussa Dioum, Yàlla na ko Yàlla yërëm, ñoo def benn match de gala. Bëri dañuy wane ni bu lamb passé, vraiment ay nit lañu, dañoo war a kaf, dañoo war a ree. Lamb ji passé na, mais ñu ngi continuer seen activité ci wàllu sport. Tey ñu ñëw fii ci stade Amadou Barry, war fi jouer benn match de gala bu mag ci diggante 100% bu Guédiawaye ak 100% bu Parcelles Assainies. Ngeen suivre Lougaré TV comme fait la jeunesse la, la jeunesse rek moo tax lépp lu jeunesse bi soxla rek ci wàllu sport, bu sooba Yàlla ak yonent bi, Lougaré TV dina ci am ay jéego yu mat sëkk sëkk sëkk. Ñu bàyyi leen ngeen gis ay réaction nag, parce que ay nit bu ñu defee lu baax, dinañ laaj ñan ñoo ko initié, lan moo tax ñu waral ñu def ko. Dinañ laaj vraiment lu war a tey bis bi am bokk ndey bokk baay, à part lamb ji tëj na, parce que bu combat amee nag, ñaari bëri mën nañ defantu lu nekk, mais bu jeexee rek jeex na. Ñu wan leen image yoo xamante ni amul fenn, dinañ jël ay réaction, jël ambiance, ngeen seetaan vraiment 90 minutes yoo xamante ni vraiment day neex trop. Ndax mbër mi am na condition physique, ndax mbër bi mën na contrôler, Balla Gaye mën na duut, Sa Thiès est-ce que mën na duut, est-ce que Papa Sow mën na daw, est-ce que Papa Sow mën na centré, kan mooy góolu, ban góolu? Dégg naa ñu ne 100% Parcelle, vraiment la Dior moom mooy góol bi. Kon nag ñu ngi leen di bàyyi ñu ànd ak suñu cameraman Mamar, dugg tuuti xool, jël ay réaction, vraiment ngeen gis quoi bu baax a baax. Rek ñu gis ñu déplacé wu ñëw jël ay réaction, ñu gis mbër yi ñu ngi dugg si ndànk-ndànk ak seen équipement. Tey doo fa gis ay gàllaaj, doo fa gis ay rango, doo fa gis ay sër. Tey vraiment dañu ñëw ak équipement, mbër yi sol seen maillot, sol seen ay bas, sol seen ay godaas pour préparer ñëw jouer ci. Gis nañ léegi waa 100% bu Parcelle, defe naa ñooy soog a yegg si nii. Ñu ñëw gis suñu kilifa, nekk suñu ku nekk ku am solo ci Géejawaay, muy suñu père Adama Ngom. Ku nekk ku xam lu Adama Ngom moom vraiment, muy tëggkatu Balla Gaye bu mag nekk ci Géejawaay, xam lu bëree bëree fii ci département bi. Tey ñu gis ni jeunesse bi moo génnaat defaat fête, beneen fête boo xamante ni ci wàllu làmb. Mais tey ci wàllu làmb duñ ne tey amul rango sër, amul takk ay téere, amul sangoo ay jaaj. Tey li xew mooy godaas ngay sol, mbër mi ñëw sol 17, bon, sol maillot, sol godaas bu war a bëre. Yow ngay kilifa ñëw tey, taxawaay boobu nga gis 100% Pikine, 100% Guédiawaye, 100% Parcelles, tey war a def benn match de gala.
Di la jox sa wàccuwaay.
Maa ngi lay nuyu nag avant may wax.
Adama Ngom.
Di la fay.
Lii Mooy sport.
di ñaanal Yàlla. Di la wan dama
Mais lii mooy Sénégal, waaye lii mooy.
Xam nga lii tey ku ko xool.
Jërëjëf Papa Sow.
Nga xam ne diggante Parcelles ak Guédiawaye benn bopp lañu.
ndeysaan Tey yaakaar naa ni.
Lamb mbëri ñooy mayante xaalis.
champion yëpp fii la ñuy daje. Man nag bii
Lii dafay yee supporters yi.
Ay mbër.
Lii day wane ne lamb amul xuloo, amul xeex.
Xalaatuma ko. La ilaha illallah.
Mais bu dee dëgg rek nga bëgg a dégg. Man Adama Fii may wax ak yow nii, sama yaram dafa daw, dama kontaan ndax lii mooy yoon, lii moo war a am.
Ah, sama Waalo Waalo.
Waaw.
Mooy li war a am, sa yaram dafa daw ndax mbëri dañuy wane ni bu làmb jeexee jeex na. Bu ñu signé contrat nag, dinañ def lu ñu war a def, jàkkaarloo, waxante, dem jëflante, yaa ngi dégg. Mais lamb ji passé na, ñuy wan ne askan wi, wan sénégalais yi kan ñoom ay être humain lañ, ay nit lañu, dañu war a féexal seen xol, dañu war a bokk ndey bokk baay. Nga dollu ko rafetlu lool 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 lool. Tey sa taxawaay fii en tant que yow kilifa, naka nga gisee ni lii, est-ce que nekkul exemple yeneen écuries yi war ko mën a def pour que en chaque fois ñu wax ni làmb mbër yi dañu bañante, li violence bi am vraiment, est-ce que jotul yeneen écuries yi war ko mën a def?
Bon, xam nga lii warul yem rek ci Guédiawaye ak Parcelles.
Waaye moo ngi ci yoon wi.
Tey jii Pikine Guédiawaye war na am.
Nga biral ma loolu.
Pikine Parcelles war na am.
Gannaaw koli sa xol Ndax lii rek nga bëggoon.
Dakar. Écurie yi ne foofu war nañ def lii.
Xale yi Bokk bàyyi.
Maanaam lii Ouverture la boo xam ni képp kuy takk ngemb wala képp ku yor école de lutte wala képp ku yor écurie, sa xel war naa dem ci lii, ndax bu làmb amul dara amul.
Lii mooy sport.
Ñoom mbëri, ku ci am xewu jàmm ñëppay ñëw, ku ci am xewu leneen ñëppay ñëw. Kon lii day wane ne rek làmb mi ngi avancé. Léegi nag supporters yi ñoo war a indiwaat seen xel, xam ne lii làmb la, mbër yi réeroo wuñu. Man Adama Ngom de, bu lii passé dinaa jël géewulu Géejawaay ñu def match de gala ak géewulu Parcelles. Waaw.
Lu am solo, lu am solo. Ñu gis barki démb nga gunge sa mbër muy Balla Gaye, nga tëggal ko bàkk boo xamante ni dafa wër àdduna bi. Combat bi passé, TikTok yi foo dugg tubaab bi sax dañ koy fecc. Damay seetaan TikTok, tubaab bi sax di ko fecc. Tey loolu naka nga ko préparé ak sa mbër Balla Gaye ba tax ba nga ko tëggee tey suñu borom defee ko?
Sant Yàlla, parce que fi may wax ak yow nii sax tubaab yi ñu ngi may woo, xam nga loolu lépp sant Yàlla. Mais waxoon naa ko nag fii ci open de presse bi, ne woon naa leen dinaa génn lu bees.
Yow loo wax loolu borom Géejawaay doomu Doomu ndey Douglas.
Surprise lay doon. Mais tëgg bi su neexee wala bu jaaree yoon, su amee buzz, Balla Gaye la.
doomu ndey Caatu
Balla Yàllaa ko may mu am dégg, moo ko fecc feccin boo xam ne nii ku ko gis
LG bu dóor dóoraat ngi noonu.
Ba moo waral nga koy gis ci TikTok bi yëpp.
LG bu dóor Amul dóori tey de.
Man na dama koy ñaanal Balla, Yàlla gën ko fee bàyyi.
Ndeysaan.
Est-ce que xam nga ne Balla mooy làmb? Balla bu dee am jàmm rek, làmb di am jàmm.
waa kër Ibrahim Ndiaye.
Man maa la wax.
Est-ce que mën nañ xaar combat bi ñu jëm si le 1er janvier ñu commencé ko publicité? Mën nañ xaar beneen bàkk bu bees wala bàkk bi ngeen di maintenir seen diggante Boy Niang?
Bon, man nag maa ne staff bi bu kenn waxati ci combat bi tant que defuñu seen première face à face. Mais daal man li ma la mën a assuré mooy le premier dinaa indiwaat lu bees tàkk.
waaye sama mbër ga Ak bëgg goo bëgg banlieue.
Fu mu toll nii combat bi bëggoo ci wax tant que la defuñu premier face à face.
Non, comme man xas naa leen wax ne bu kenn waxati man waruma wax, mais ci tëgg bi laa la wax ne le premier dinaa indiwaat lu bees tàkk.
Yàlla la Yàlla mag baa ngi nii ngeen ndeysaan Waa ambulance.
Dinaa woon Sénégal ne leen mbër muy takk ngemb, Balla Gaye moo la gën a neex tous, te dinaa ko confirmer.
ambulance boobu
Ñu ngi lay gërëm di la sant lay ziar lu nuyu Bébé Bismi.
Oui, maa ngi leen ziar, di leen delloo ziar bu wér a wér kay.
Di la bàyyi nga nuyu amee internet di lay seetaan.
Waaw, maa ngi nuyu waa Cambérène yëpp, di nuyu waa Parcelles, di nuyu waa Guédiawaye, di nuyu ñëpp, di nuyu tout le monde, di nuyu Sénégal yëpp, xam nga. Waaw, di kontaan si ñëpp, di xam nga yaa ma gën a xam daal.
Ñu fàttali ni tey la jeunesse moo jugaat. Jeunesse bi nag ci wàllu lamb la. Comme lamb ji tëj na, mais yéen 100% bu Parcelle da ngeen ko continuer jox la main waa Guédiawaye, 100% bu Guédiawaye. Ngeen ñëw fii ci stade Amadou Barry pour wane ni combat bu passé passé na, war ngeen mën a kaf ree, ñu xam ni mbër yi aussi ay être humain lañu, war nañu mën a kaf seen biir ree. Tey ñu gis ngeen teel a ñëw sol seen maillot, lan nga gisee loolu?
Waaw, lii mooy àddina, mooy lii la ñuy wax rek ni sport bu boolewul warul tàqale. Te boo gisee sport bi ñun ñëpp benn lan. Te boo si xoolee kenn ku si nekk yow mën a entraîné dem fenn te doo fekk amul bokkul ak moom écurie te bokkul ak moom dëkk. Boo demee muy saal wala muy din faaw nga daje foofu. Mooy wane yow yéen ñi bokk loolu jàmm rek moo war seen diggante, te jàmm si la lépp xat. Te nit ki li lay may teraanga da si war a def jàmm, def si salaam, ba fexe ba loolu kenn du la ko xaj. Ñoo si war a am fulla suñu bopp. Képp kuy supporter rek war nga am fulla fayda, xam ni xool mbër yi tey lii ñuy def nii tey ñoom seen biir. Kon yow supporter war nga am fulla fayda, kon ni mbër yi war ñu ma jaral may xeex. War naa leen supporter dagg sama billet defal loolu, war na ma jaral, mais war ñu ma jaral may xeex wala may def naka sa dul noonu. Supporter bu si am fulla nag am fayda, ku gis lii war nga si def jàngat bu baax, xam ne benn mbër xeexloowul kenn. Ñun mbër yëpp suñu biir ñoo bokk groupe WhatsApp yi, ñooy waxtaan, ñooy déggante, ñooy defante lépp. Da ngay am adversaire boo xam ne da ngeen doon déggante, ngeen am combat, ku ne xam nga yaa ma gën a xam. Moo leen affaire moom yaa ma gën a xam, mooy loolu quoi.
Waaw, muy lu am solo.
Yee, waaw.
Yéen ngeen nekk ay espoir, loo leen def ak seen mag ñi comme Papa Sow, ay Modou Lo, ban entente moom seen diggante ba tax lii mën a oyof ba yomb tey ngeen ñëw fi war a football ak waa?
Waaw, lii mooy li nga gis, mooy li nga xamante ni ku si nekk xam nga ki nga war a jox cër nga jox ko cër, ku si nekk nga respect bi nga am sa diggante ak morom nga jox ko quoi. Fu respect am rek jàmm moo fay am. Lépp si respect si la am, si respect la nekk quoi. Mais bu respect amul woon li mënul am quoi. Loo gis rek jàmm la. Àdduna mooy nit ki respect bi njëkk mooy da ngay jox sa bopp, da ngay jox nit ñi cër. Boo joxee nit ñi cër rek am respect bi nga bëgg quoi. Yee, waaw.
Fàttaliku kontaan naa trop.
Waaw.
Bindoon naa la stade bi.
Yee, waaw, wax nga dëgg, stade bi, waaw, fii laa mujjee bëre mbapat yaakaar naa.
Nga mujjee bëre mbapat sa diggante ak Daouda Fall.
Daouda, waaw.
Tey gisatuñ ko, nooy def benn appel pour woowaat ko mu ñëw, parce que yaa ngi ci arène bi ba léegi.
Waa, affaire moom lamb moom xam amul xaddi quoi. Dit moom jàmbaar warul xaddi, man loolu laa gëm. Jàmbaar boo nekkee si waar bi dóoral rek, lu xëcc bu daggul dikk quoi. Waaw, affaire xëcc bu daggul dikk.
Jërëjëf. Nuyu Ousmane Diop, maa ngi lay jaajëfal, di la nuyu bu baax. Ñu gis tey la jeunesse mu jugaat, waaye jeunesse ban ci wàllu làmb tey jii amul Rango sër tey amul takk gàllaaj, amul joxonente, amul dara. Ah, tey li am mooy mbëru làmb bu ñëwee day takk dàllam, sol mayo, ah, sol baa, sol godaas, war a dugg ci terrain bi football, féexal xolam. Ñi wane ci làmb, ngeen wane beneen facette boo xamante ni à part làmb war ngeen mën a nekk ci jàmm, war ngeen mën a kaf, war a ree. Saison bi tëj na tey, lii am ñu la ciy laaj sa réaction.
Waaw, jusque ni lii day wane ni ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Après la pluie c'est le beau temps. Xam nga, bu gën a buñ nekkee si biir géew bi dañuy rayante, mais buñ génnee géew bi nekkatuñu ay noonu quoi, ay frère la ñuy nekk, ay xarit, ay lépp. Xam nga, looloo waral gars yi ñu tëgg match bi 100% Parcelles, 100% Guédiawaye, rien que pour féexal xool yi, xam nga, bégal ñëpp. Mais nag du tee dañ leen di gagné.
Da ngeen di gagné.
Incha Allah.
Score bi ñaata la?
Non, man nag du ma sëriñ, mais dañ leen di gagné. Non, gëm-gëm la loolu.
Teg dañ leen di gagné.
Gëm-gëm la.
Waaw, mais ñu gis yéen xale yi ngeen am benn entente seen diggante kilifa yu mel ni fii tey Gouye Gui, Lac de Guiers 2, Balla Gaye 2. Tey ban yar ngeen leen woon ba tax na yéen seen grand yi fu ñu jublu rek yéen ngeen jublu ci côté boobu?
Non, loolu simple na, xamal tax parce que ñoom la fi Yàlla teg. Da ngay nangu taaxiru, xam nga, ànd ak ñoom ñu teete la, teg la ci piste, wan la nan ngay toogee ak naka ngay doxalee. Loolu rek la. Te ñoom lu ñu dégg lañ koy def, lu ñu tere lañ koy Yow man xaw ma.
Ban poste ngay jouer yow? Gis naa la ci classement bi de.
Ah, xaw ma de.
Ñu ngi lay gërëm di la sant.
Eh, maa lay siyaar.
Waaw, alhamdulilah, sant Yàlla. Fair play mooy lii rek. Yaa ngi dégg, Parcelles, Guédiawaye, Pikine, ah, Thiaroye, fépp daal. Ah, tey ñu def lu mel nii, mbooloo mooy doole. Ñun du ñu ay ennemi, ñun ñoo bokk ndey bokk baay. Yaa ngi làmb bu jotee nañu rayante, mais bu jeexee jeex na. Léegi nag lii nag day tax nit ñi gën a booloo, xam suñu supporters yi xam ne jàmm rek moom moo war ci jàmm. Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Man pour le moment nii saa man neuf bu garaaw la. Lu leer laa la daal, yaa ngi ci saak bi gisoo.
Lamb la, certes sport de combat la, mais bu lamb tëjee rek lii dana tax nit ñi tamit seen gis gën a rafet. Bu lamb ubbee ëllëg dinañ xam ne lii dañuy foo rek quoi, dañuy foo, mais ñu xam ne lépp ci fair play la quoi ak defar.
Lii lan la mën a def ci écurie ak wax ak làmb?
Dafa baax tey 100% parti bu ñu dajee, 100 200% Guédiawaye dajee, beneen doole la waat quoi. Dina tax booy ñëpp xam ne ñoom ñëpp benn lañu, Guédiawaye yëpp benn lañu, Parcelles yëpp benn lañu, dina gën a soudé wu quoi.
Kon mën nañ xaar sa match Parcelles ak nga xam ne mooy waa Lamsar.
Waaw, Parcelles Lamsar, Parcelles Guédiawaye, ndax day vacances yëpp ci lañ weekend ni lay demee lan la wax gars yi wax. Loolu guy wax ne weekend yëpp day am match quoi, incha Allah.
Tey yow Parcelles ngay indi.
Waaw, Parcelles laa indi, waaw.
Victoire bi da ñaata?
Ah, ñoo leen gagné woon daaw, leen gagné waat ren incha Allah.
Score bi ñaata lay doon?
Score bi xam naa dina bëri ay 5-2 yooyu.
Ñaata ngeen def ci mystique?
Mystiquement préparation.
Laa ilaaha illallah. La ñu leen dañu def yëpp. Sëriñ ñu ni war a essayé ci combat yi maa si yëpp. Fi lañ ko essayé xool. Waaw, fi lañ ko essayé xool. Waaw, fi lañ ko essayé xool, waaw.
Dafa rafet lii, chaque année daa war a dem. Saa bu saison tëjee war def ay match te du yem fii rek de, am na yeneen 100% ay Pikine ak Diamaguène ak ñëpp ñëpp xañ nañ si. Ku ne sa tour rek ñëw après ñu football ak yow. Lii dafa rafet.
Waaw, jërëjëf Aziz.
Jaajëf Abou. Merci.
100% Guédiawaye baa ngi noonu ak seen bleu noir blanc. Waaw. Guy gee ngi noonu ci ginnaaw. Guy gee ngi noonu ak Aziz. C'est 100% Guédiawaye.
Waaw, borom Parcelles mbooloo, sama champion baa ngi nii, barke Seydina Mohamed, c'est le meilleur Oniga, ah Chancelier champion Oniga, maa ngi lay ziar, jaajëf.
Mais liir tey loo yëg?
Lu ma yëg kontaan ak mbégte. Mbégte, fair play, jàmm. Supporter laa bëgg ñuy xool ci lii di bokk ndey ak baay. Xam ne àdduna amul solo, mbëri dañuy liggéey rek, su jeexee rek jeex na, àdduna amul solo.
Tey ñu gis nga initié
Ñu gis yéen ngeen indi ñaari couleur maillot.
Waaw.
Ñii football premier mi-temps.
Waaw.
Sol bleu, bleu noir, yéen ngeen sol rouge, mais loolu.
Waaw, non, loolu du dara, du ko dañoo bëgg xale yi ñam ndax waaw, xale yi dañoo bëgg ñu dugg, suñu duggee pare ah ñam, après mag ñi daal di dugg tamit.
Léegi yow nee yow Quatrième âge lañ la classé.
Champion. Waaw, luñ ma quatre, luñ ma classé baax na.
Lii ñëpp neeñ mënoo daw.
Waaw, mais xool, dama lay wax, dama sa morom yaa
Bala Diouf, Bala Diouf ñëw na.
Moom rek laa soxla. Moo ma solo tax a football, Bala Diouf.
Bala Diouf ak kat.
Bala Diouf moo tax a football. Waaw, ndax damaa dégg làmmiñ muy rattatte di wax rek. Waaw, ok.
Mais liir wax ñaata bi.
Ñoom dañuy def yëfi nit.
Mooy lii ma la wax nii, li ñu def nii rek, ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Làmb lu koy yàq bokk ci. Moo tax ñu def suñu initiation bi, ànd ak suñuy rakk, ànd ak suñuy supporter, wala ni ñun ñoo bokk ndey ak baay, te loolu la ñuy gëm, moom la ñuy dund, te moo am, te incha Allah lii rek da koy wane quoi.
Ñàkk xam dara moo tax mu toog ci àll bi heure bi. Maa ngi koy wax maanaam maa ngi gol bi kenn. Maay capitaine, maay 10. Bu takkee capitaine, match bi du àgg. Loolu maa ko demandé ñëpp.
Nga ni ma lan?
Maay capitaine, maay 10. Bu takkee capitaine, match bi du àgg. Loolu leer na.
Lan ban? Waaw, tax loolu guy.
Man maay capitaine, maay 10. Waxala waxala.
Waaw, mais da nga toog ak sa rakk nag.
Waaw, non, kii sama doom la.
Pour wax la ni la àdduna.
Waaw.
Lii la.
Waaw.
Bu Siteu. Ma gis.
Ambulance ñëw na, bal bi ñëw na.
Ndeysaan, dëgg la.
Bu Siteu.
Voilà.
Ma gis nga jël sa bopp jox ko sa mag. Muy guy gi.
Kii suma mag la.
Waa léegi nag.
Suma papa la.
Lan ngay wax sa ay morom yi nga xam ñoo topp sa gannaaw bo bu ëllëgee ñu mën a respecté kilifa yi nekk ci kanam?
Waaw, li ñuy wax sunu kii rek muy maanaam lii la rek. Kii suma mag la, suma lépp la. Maanaam heure la woon rek, comme ni ñu ko waxoon, maa attandi la woon. Mais waxtaan nañ lépp jàmm. Démb rek maa woon këram. Kii suma mag la, suma lépp la. Waaw, noonu la, sunu papa la, xam rek. Heure la woon rek, mais di jégaluwaat rek. Moo waral sax lii nii man ma teew, mais ku ma xam-xam ne man Bou Siteu ma xaw ma sax nu ñuy dóoree bal. Mais soo gisee ma ñëw, kii moo tax ma ñëw. Daf ma woo, ma ñëw ba këram, mu jox ma moyen. Te xam nga kon mu ne leer, kon mu ngi may bàyyi xel, suma mag la.
Waaw. Sa diggante Gris 2?
Waaw, sama gën diggante Gris 2, loolu moo fi gën a indi nag. Damaa ñëw xool nit gars yi, gisuma Gris 2. Affaire yi métti ma. Waaw, te mooy loolu, man moo fi indi, moo gën a tax ma ñëw.
Gars yi waxuñu la dëgg de. Bu dee dëgg rek nga bëgg dégg, wax yow Gris 2 ngay laaj.
Gris 2 laa laaj, 10 combats la bëri, ma bëri 10 combats.
Waaw, lamb la.
10 la bëri, ma bëri 10, lan la ma ëppalee?
Dara.
Gris 2 men.
Barke Alxuraan, déglu ma, tay dama nekk sama ginnaaw sama mag. Gris 2 bu ma jëlee dina gis lu musul gis ci làmb. Waaw.
Xamal tax man dama ko ci balaa mbër day sori bët.
Waaw, naa nekk fii di laaj booy.
Parce que bu defee 10 combats.
Waaw.
Bu def 10 combats, mu am licence 10 000. Mu am licence 10 000. Gris 2 bu jëloon micro. Man xam naa ne du tontu ne Bou Siteu du ma bëre ak yow. Xanaa dina ko ne leneen, mais du ko du ma bëre ak yow.
Waaw, loolu moom kenn amu ci.
Ah, kon Waaw, kon bul ni waxuñu ko dëgg.
du ma bëre ak yow moom kenn amu
Parce que lamb moo leen boole, boole mooy wax gi.
Ñu boole.
Dafa war a wax ci moom, mu wax ci moom, da ko war a laaj. Bu Gris 2, voilà, bu Gris 2 nekkul woon mbër, du ko laaj. Du ko laaj.
Kon Bou Siteu ànd nga ci muy laaj Gris 2?
Ànd nañ ci, te bu jëlee avance bi dina gis lu musul gis. Parce que Serigne Bamba.
Jërëjëf Bou Siteu.
Waaw, kontaan naa.
Barke yonent Yàlla moom, tey rek laa waaru, tey laa jot bi tey. Man musuma jot bi man Père Mbow, waaye tey laa jot.
Waaw, borom Parcelles mbooloo, sama champion baa ngi nii, barke Seydina Mohamed. C'est le meilleur Odiga. Ah, Chancelier champion Odiga, maa ngi lay ziar, jaajëf. La ilaha illallah.
Xool Balla Diouf mooy coach bi, muy soog a yegg si. Grand, ñu ngi ziar, nakay tey? Ñu ngi lay bëggee.
Nakay tey?
Sant Yàlla bu baax. Dañoo jël léegi liiru. Ñu ne ko Balla Diouf ñëw na.
Waaw.
Mu ne ah ñëw na. Ñu ne mu ne jéewul. Lan moo tax mu ne jéewul? Mu ne yow loolee xaar ba nga dugg ci terrain bi. Liiru jaan, lan moo tax muy xaar ba nga dugg?
Man damay fubal.
Waaw, da ngay jouer.
Man moom gis nga, dama ñëw pour fubal.
Yaa ngi da nga ñëw pour jouer.
Liiru nag bu fubalul lu xew moom la. Man daal damay fubal. Waaw.
Mais ñu gis yéen ponkal yi, yéen ñi nga xamante ni yéen a sekk xale yi, da ngeen bàyyi seen rakk yi jouer premier mi-temps, deuxième mi-temps bi yéen ngeen war a ñëw quoi.
Waaw, loolu moo gën a rafet parce que bu ñu àndee xale yi ñu ne 100% Parcelle, maanaam xale yi ci lañ bokk. Te mag fu mu dem day jiital xale, ñu jiital xale yi ñu fubal. Bu ko defee ñun mag ñi, bu ko defee deuxième mi-temps ñu ñëw rek, parce que lii du match bi sax moo am solo, mais message bu ñu bëgg a lancer moo jëpp solo, wane ni làmb ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi. Làmb nag cosaan la, bu jotee dinañu xas, dinañu waxante, dinañu dépassante, mais bu jeexee lii lañ koy mujjee, mooy wan suñu supporters yi ak sénégalais yi, wan leen ni ñoom ñëpp làmb ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Xuloo ba xeex bi yëpp ci saison bi la rek, bu saison bi jeexee gis nga lii dafa rafet. Di lancer message ñi nga xam ne tey ñoom la ñuy wooyee fans club ak ñi nga xam ne ñoom la ñuy wooyee amateur, ñi nga xam ne tey ñooy mbëri, amuñu benn xaaj ak seen biir. Kon ñoom supporters yi ak ñi nga xam ne ñooy ànd ak mbëri, nañu dimbali mbëri di cultiver jàmm, di cultiver paix. Bu ko defee ñoom dimbali ñu sax seen bopp, mais mbëri ñuy àndal ak làmb la ñuy dimbali, parce que lii yëpp message de paix la ñu bëgg a jàmm la ñu bëgg a wane, ay exemple wane ni football day boole.
Lamb day boole te lépp benn la.
Mën nañoo xaar lii am suba, ñu ne Parcelles ak Ndakaaru écurie Fass, wala ñu ne écurie Parcelles ak écurie Pikine. Est-ce que mën nañoo xaar yeneen i?
Waaw, lu rafet moom saa yu juddoo dañuy ñaan Yàlla mu continuer. Lii tey bu ñu sañoon Pikine Fass def ko, Diamaguène Kër Massar def ko, te bu ñu sañoon daal mu continuer, parce que lii day gën a tax mbër yi xamante, joxante cër seen biir. Bu ko defee bu ñu dajee làmb, cër bi dina gën a mën a dem, parce que lii day indi loo xam ne vraiment xam nañ fuñ koy commencé, mais xamuñu fu mu jëm. Kon nag fu mu jëm rek Yàlla na doon.
Ñu ngi lay fay.
Capitaine, dafa mel ni yéen ñaari équipe ngeen indi ah.
Waaw. Ñoom comme ñun rek, ñun ñëpp xam nga dañoo bëri. Moo tax ñaari équipe rek nga ko mën a def. 4-4. Waaw, 4-4-2 la ñuy def rek, waaw.
Koo koy Maguette Seck mi ngi lijjanti équipe am, nee na 4-4-2. Tey score bi ñaata la, Maguette?
Ah non, ñii dañ leen di ñamal tuuti rek. Eh guy gee.
Waaw, ngeen gis nga. Équipe
bi ñëw eh. Lac de Guiers kay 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 kay.
Lac de Guiers taxawal fii waaw.
Ma ñëw, ma ñëw. Dama bëgg ah.
Bàyyi ko de, bàyyi ko.
Ma ne ngeen déglu ma ah. Ngeen déglu ma.
Te da ngeen wàccee micro yi tamit.
Guédiawaye.
Xaar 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 ñu commencé.
Adama Ngom waxal.
Pare ngeen.
Bal xool bal.
Xoolal waaw.
Ma ne Lii mooy Guédiawaye.
Adama Ngom loo bëgg a wax?
Guédiawaye 100% mi ngi nii. Ah, Gouye Gui ngi nii, Balla Gaye mi ngi nii, Lac de Guiers mi ngi nii. Ma bëgg nag Sa Thiès mi ngi nii, ma bëgg nag ngeen posé question mu gaaw.
Posé leen question yi mu gaaw.
Question nit.
Balla Gaye ñu ngi lay
Question nit, question dof kenn du la
Balla Gaye ñu ngi lay nuyu.
Waaye suñu kilifa ngi nii jox.
Commencé
Waay yéen jiite leen, ñëw leen, ñëw leen, bisimilah, waaw.
Ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi leen di fay ah.
Balla Gaye nee na yaay kilifa bi.
Non, suñu kilifa Adama Ngom la. Suñu kilifa Adama Ngom la. Waaw, mais avant tout ñu ngi sant ñëpp ah. Di gërëm ñëpp. Di ñaan Yàlla, Yàlla def fi jàmm ci barke Seydina Mohamed.
Tey ñu gis ni guy gi initié lii, wax nañu ko sànq. Balla Gaye taxaw, Lac de Guiers taxaw, Sa Thiès, mën nañoo wax ni mbëru Guédiawaye yëpp macha Allah ñëpp taxaw. Lii lan ngeen ci gis nii?
Waaw, sant Yàlla baax maa fi, parce que tey ñun amuñu lu dul Guédiawaye ah. Guédiawaye la ñuy tiitaroo, Guédiawaye la ñuy ndamoo. Tey guy gi bu defee lu mel nii, di Balla Gaye, di Lac de Guiers 2, bëgg jàmm am Guédiawaye rek la. Ñun jàmm la ñuy wër te jàmm la ñuy mës a wër. Wallahi azim, jàmm la ñuy wër te jàmm la ñuy mës a wër. Di rafetlu lii bu baax a baax a baax. Lii rek war na yee fans yi. Lii war na yee fans yi, ñu fexe tàppe xol yi. Xam na jàmm rek moom moo fi am te jàmm moo fi mës a am, waaw.
Yow lan nga war a jouer?
Man instant li may jouer fu mu ne nii, non, ma xam nga match boo gis am na aller, am na retour. Retour dama bëgg a fekki waa Parcelle, mais moment bi ñu toll nii guy gi xam na si dara. Dafa am sama turandoor yaay bi nekk kër ga, mama Lee, moom la Yàlla may borom kër, xam la moo tax instant bi di mënuñu football, mais nag retour bi Parcelle moom ah du yomb. Incha Allah, mais tey moom dañuy coacher. Waaw, comme match bi léegi joueurs yi 13 lañ ak góol muy 14 ah. Waaw, noonu la moo am ci terrain Guédiawaye.
Aca Balla Gaye ñu ngi lay nuyu. Guy gi capitaine. Guy gi ñu ngi lay ziar.
Na ci wax, laaj ko moo xam dina.
Yéen ñaar kan moo si capitaine bi?
Mu ngi nii mu yor nga gisoo xanaa.
Bi faux bi la wala original bi?
Laaj ko. Waaw, di kontaan nag parce que vraiment. Waaw, ñun moom lii lañ xam quoi. Comme li ñuy wax rek, un contre tous la, tous contre zéro. Ñun moom lañ am. Lii nekk ci ginnaawam doog a nekk ci ginnaawam dañ koy wax. Mais dafa am loo xam ni faaw ñu bàyyi ñun ñu dund ko. Ñun waa ñun amatuñu jot boo xam ne chaque jour nga gis Balla Gaye, gis Gouye Gui, gis Lac de Guiers, amatuñu jot boobu. Mais amuñu problème bu gars yi dugg suñu biir naan problème, problème, problème. Boo fekkee Gouye Gui ak Balla Gaye danaan nii li ñuy wax xanaa amul, nga fekkee Gouye Gui ak Lac de Guiers danaan li amul, nga fekkee Balla Gaye Lac de Guiers na amul. Amuñu jot boobu. Ñi nga xam ne nii ñu sew yi la, ñu sew yi, yu sew yi yoo yu génn yu sew yi, nañu tëj seen làmmeñ. Ñun li ñu bëgg mooy jàmm suñu biir. Xam nga ni Gouye Gui dooni Balla Gaye ci bëre nga di ko tëkkaleeg moom, dooni Balla Gaye ci xam-xam di ko tëkkaleeg moom. Soo jege tëb nga waa defal ndànk rek. Li ma damaa ñor de.
Waxal waxu normal.
Dafa am ñoo xam ne dañoo saytaane.
Capitaine wala Balla capitaine loolu la.
Li ma wax dama ñor de.
Ah eh bàyyi leen ko ba yeggee ci.
Voilà, kon garaaw.
Non, àggali.
Mi ngi may wokk.
Ah.
Mi ngi may wokk. Waaw, mi ngi may wokk.
Dalaa wokk.
Li problème mooy match bi.
Tey li tax ñu def ko, initiation bi mooy 100 %. Ñun amuñu 100 %, mais 100 % moo ñu def ko. Fils de Balla bëri na fee Gora Sock, pare dem mu rafet. Ñu pare ñëw ñu te bu ñu amee adversaire, adversaire mun na fee taxaw. Lamb mun na fee taxaw. Ñu xam ne ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Ñii dekk stade di buddi siège yi, nañ ko baax, nañ xool ci lii. Ñun ay benn lañu. Violence nañ xool ci lii, nañ ko bàyyi. Diggante Guédiawaye Parcelles dañoo bëgg mu gën a nooy. Parce que dañoo jege golf ca la bokk ak yëpp ci Guédiawaye la. Na gën a nooy, gën a nooy gi nag ci ñu lay commencé ñun leader yi, parce que porteur de voix lañ. Lu ñu waxee dañuy déglu. Tey jafe na tey nit woote ñuy wuy si la, mais ñun bu ñu déggee ne fii ñu fa rek dañ fay ñëw, waxuma nag ñu wax. Kon li ñuy wax nañ ko déglu bu baax. Violence siège yi jàpp ci ñun ci li ñu bëgg mooy ñu nekk benn Guédiawaye, te incha Allah yoon bi ñu jël nii bu neexee Yàlla suñu combat yi ci kanam dañ xam ba xam.
Kon li nga bëggoon am nga ci réussite totale.
Non, li ma bëgg ñun ñëpp la, Balla Gaye la de Guiers Sa Thiès, ñun ñëpp la, du man rek de, dañoo baax rek. Match bi fi mu toll maag moom ñi ci doon déggante di ci waxtaan, di ci waxtaan ak la, di ci waxtaan lii, di waxtaan, ñun ñëpp la, dañoo baax, du man de. Su ma la woon damay ñëw, Balla Gaye du ñëw, du sotti. Da ciy ànd moom moom njëkk a wax sax ne ma maa ngi lay woo jotuma nangam pour xam ne kon sawar na pour ñëw, Lac de Guiers noonu, keneen ak noonu, nañ bàyyi loolu.
Guy gi boo bëggee dëgg-dëgg télé yi nii jàpp ku nu tàllal micro ngay wax sa lu la neex ci Guédiawaye moo dul yoon. Nan ba loolu.
Maa ngi leen di fay bu baax a baax.
Nan nga gisee initiative?
Waaw, am ci kontaan tam ci mbégte aussi tamit vraiment lii yàgg nañ ko def, xëy na li ñu gëjoon def la ak li gëjoon am la. Boo gisee guy gi moo doon organisé yu mel nii, donc Yàlla suñu borom dogal mu ñàkkoon jot, ñëpp ñàkkoon jot aussi, nekkoon kenn ku nekk sa ruq, nekk ci ay bagages, yaa ma gën a xam. Mais vraiment guy gi bu defee nii dañ koy kontaan ak suñu mag Lirou Diane, Lac de Guiers, Abdou Diouf, Pape Mama Fall, ñëpp ñëw nañu. Écurie yi nga xamante ne ñoo nekk biir Guédiawaye yëpp ñu ngi leen di remercier, gis nañ seen taxawaay, Alioune Seye 2, Sa Kees, Marley, Massène Junior, vraiment moo lim damay juum. Waa Parcelles aussi tamit seen écurie ñu ngi leen di sant di leen gërëm parce que gis nañu affaire yi rafet na. Bu leen neexoon aussi tamit ñu ne dañuy xëccoo njëkk a ñëw, mais ñooñu aussi bu ñu déplacé ñëw ñu ngi rafet lu baax. Di leen wan ne fii ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Lu ci waay di wax ak lu ci waay di def na xam bu baax li muy def. Man Lac de Guiers bu ma neexee dama koy yàq lu ma neex, guy gi bu ma neexee dama koy yàq lu ma neex, yoonu kenn newu ci, ñun la concerné personnellement. Mais ñu xam ne rek entre lii ñuy def nii, kenn ku nekk dañoo bëggante suñu biir, bañantewuñ suñu biir. Bu fekkoon loolu dafa am, kenn du nangoo ñëw, kenn du nangoo déplacé. En tout cas daal Yàlla suturaal nañu, lépp lu waay di def 100 %, 200 %, 1000 %, Yàlla xam na ne ci Guédiawaye lañ ko gisee. Ñun ay royukaay lañ, ay exemplaire lañ. Comme bu Yàlla dogee aussi tamit ñëpp di roy si ñun, ñun buñ tax bu ñu géejee gisee sax bu ñu xalaat ne dañoo réeroo wala dara dafa am. Mais ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm Lac de Guiers, di gërëm Gouye Gui, di gërëm Adama Ngom, di gërëm Lirou Diane, Abdou Diouf, ñëpp bàyyiwuñu kenn. Vraiment di gërëm daal yéen ñi sax ñu ngi leen sant.
Mais Balla,
Capitaine bi, capitaine bi.
Mu ngi nii gisoo.
Léegi nag dañuy
Mais Balla, Balla Gaye, ba nga ñëwee, Balla, ba nga ñëwee gis sa frère Lac de Guiers, gis sa frère Gouye Gui, nan nga sentir?
Non, yaa on est ensemble parce que yàgg nañu gisee aussi tamit, vraiment c'est la première fois. Mais li mbégte la rek pour Sénégal Waxkat yi aussi tamit ñu xam ne vraiment jàmm.
Nañ dem defari, nañ dem defari.
Mais capitaine bi loo ci wax, capitaine bi?
Da koy xëccoo.
Kele kan moo ko moom si yéen ñaar?
Xool fi xool.
Ma xool yow guy gi gis na
Jël image.
Waaw, borom Parcelles mbooloo, sama champion baa ngi nii, barke Seydina Mohamed, c'est le meilleur Odiga, ah Chancelier champion Odiga, maa ngi lay ziar, jaajëf. La ilaha illallah.
Ak ñoom Balla Diouf ñëw. Bi ma ko nuyoo léegi, loolu laa ko wax, dama ne ko def lu rëy. Gis nga ñin Sénégal lii lañ xam, xamuñu ay mbirum waaso, xamuñu ay mbirum boddi xante, lii moom la ñu xam. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo ko réussir, na leen leer ne def nañ lu rëy loo xam ne dootul fay. Muy ñoom Balla Diouf yi wax naa ko léegi, ak ñoom Guy gi, ak ñoom Papa Sow, ak ñoom Balla Gaye, ñoom Lac di kilifa yi, ak ñi nga xam ne ñoo ci ànd, parce que ñoom mënoon nañoo am initiative ba pare yeneen booy yi bañ. Te gis nga ñi nag Parcelle, ñun amuñu frontière. Xam nga mbëru Parcelles yi bu ñuy bëree dañ naan 1 ba 26, déggoo leen loolu.
1 ba 6 ci Guédiawaye la bokk, commune Golf. Parcelle mi ngi tàmbalee 7 ba 26, mais dañ naan 1 ba 26. Loolu mooy wane ne kon ñun ñëpp benn lañ. Loolu ñu bëree bëri xamuñu ko de, maanaam Parcelle ak Guédiawaye benn lañ. Lu ko war a tilimal nag warul jugee ci lenn woo, rawatina sport nga xam ne dafa war di boole. Moo tax tey lii nga xam ne moom la ñu réalisé ñun de, biñ ñu ko waxee fii dafa waroon am tey journée nawetaan tey fii phase nationale yi. Dañoo woo président ODCAV, ñaan ko ne ko occasion bi buñ ko ratee, parce que ay 10 at lay am, 10 at ba 10 at lay am. Léegi nag ñu félicité ñi nga xam ne ñoo ko def, félicité tam presse bi, félicité tam.
Looy wax si geste bi nga xam ne bu rafet bi, lan ngay wax supporters yi?
Ñu xool ci ñi, man supporter laa, man amee ay dara, man ñëpp xam nañ ne man waa Guédiawaye laa, man supporter laa ba pare nekkoon ci presse. Gaston bu doon tëgg Balla Gaye Modou Lo, man maa doon def publicité bi. Su ma yegsee ba ci Modou Lo xam la ma fay wax, ma yegsee ba ci Balla Gaye xam la ma fa. Ku déglu di nga ne Ahmed xanaa man la àndal, waaye man ki ma àndal ñëpp xam nañ, parce que man moom Guédiawaye laa bokk. Xam nga loolu, waaye sama supporter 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 dama ciy dem ak xel. Loolu nag moom moo tax ñuy woo supporter yëpp ñu xool tey ci lii. Ñii dañoo bëree ba pare, kenn daan yëkkati keneen ki kottanteeg moom, kay am dëj mu dem fa. Loolu rek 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 ku mu yeewul dara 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 du lee. Am nañ sañ-sañ nag bëgg, am nañ xam-xam ak sañ-sañ tamit, maanaam dem si ak détermination, parce que man moom noonu laa mel. Man moom bu ma nekkee ci combat, détermination moom lu ma mën a def pour gagner naa ko def, mais bu xasee ba jeex jeex na. Gis nga ma gars yi, gis nga leen 2-0.
Ñëpp ak lay gërëm stade.
Waaw, xam nga stade bi nag Yàlla dafa dogal man année bi ma juddoo lañ ko fondement. Déggoo ma de, 78. Stade bi ñun biñ ximilikoo ba léegi 2014 ba tey presque lamp yi tàkkul. Te man ma football fi, yaroo fi, màggee fi, bu ma ko defarul rek def erreur. Loolu moo waral lii.
Ñu ngi lay ziar.
Waaw, maa leen di ziar bu baax.
Waaw, tey gisuñu la ci terrain bi, sa gars yi ci terrain bi mooy loolu, mais yaa ngi taxaw fi, nu mu demee noonu?
Damaa tardé ba pare, bi ma ñëwee damaa fekk ñu mëne ñi 2-1, te man football guma ñu mëne 2-1, ñi xajuma ci ñoom, ñii retour bi laa leen di xaar.
Yow da ngaa jàpp ni yow professionnel nga quoi, da nga ñëw fekk gars yi mooy loolu, mu ne gars yi moo tax yow nga jël sa temps di xaar retour bi quoi.
Ah, luy loolu Tafa Messi. Yow mosoo xam loolu.
Mais sa copain ci terrain bi Balla Gaye. Du ko neen day lijjanti affaire yi de.
Moom lijjanti na ba sonn mu daj. Nee naa ko fii man maa fi ne. Ñun waa Parcelles dina leen dóor tey ba gaañ leen ñii. Guédiawaye. Tey lañ leen di dóor dóor yoo xam ne ni ñii suñu ñeexu supp leen, saa bu nu tooyee guux benn guux. Ñii tey lañ leen di guux lu neex.
Foo la leen denc chaque fois Parcelle bi leen jàppee ci wàllu football gagné leen, nu mu demee noonu?
Waaw, mooy li ma la wax, ñii suñu ñeexu supp lañ. Saa bu nu tooyee guux benn guux. Guédiawaye dinañ ko dóor ba damm ko tey. Dinañ ko gaañ.
Non, bu leen àgg ci damm, dóor leen rek, mais bu leen damm.
Waaw, nee naa la sunu ñeexu supp la Guédiawaye tey dinañ ci naan ba doyal. Ma ne ñii waa Guédiawaye sunu ñeexu supp lañ. Saa bu nu tooyee am ci ay guux. Ñii dóor na leen fu ne, ñoom ñu ne duñ bàyyi. Tey ma ñëw di seetaan 2-1 laa fi fekk, ma ne non, c'est pas la peine. Il faut que je reste là. Je regarde comment les gosses il les détruit comme ça là. C'est mauvais. Balla Gaye dégg naa nee na moom mooy régler situation bi.
Dugg na de.
Sama xarit bi moog Sa Thiès.
Dugg na de.
Nee naa leen tey nu dóor leen ba damm leen yéen.
Bu ma góoloo day dem, bu ma taxawee ci ailier terrain bi day dem, bu ma taxawee ci banc touche day dem. Man fu ma Yàlla teg ma def différence.
Mais da ngaa tardé.
Man jamono yàqu rek, mais man je suis pro. Bilaay boo gisee doxu pro sax laay dox. Ah fu ma non fu ma la yàqu rek. Man damay gauche, damay droite, damay talonné. Lépp laay def.
Sa carrière parce que ci football.
Waaw, luy loolu.
Nawetaan quoi.
Man Jolof dama fa nawetaan ba tas, Grand Médine dama fa rang nawetaan ba tas.
Ñi ne Alboury xamul dara nag, lamb dong du bër du jour.
Alboury lépp lay def. Handball, basket, lépp laay def. Dama jaar fépp. Mais dama gars yi dugal ma def différence. Ah.
Mais dañaa gisoon ci classement bi góol, lan moo tax góoloo ba
leen ci terrain bi tey mérité wuñ ko. Nañ génn ay genre beneen ay daam seen ñooñu pro duñ fi nekk ñuy dugal booy yii. Nañ ñu dugal lu waay di jéem munoo ko balaa lu waay di jéem te munoo ko balaa ngaa sonn. Ñay seetaan ñooy ñëkk a sonn, supporter yi instant bi dañu maar.
Daa li nga sol kenn du ko football ay bag nga sol.
Non, samay godaas a ngi nee. Pro dëgg day yor ñaari daal.
Waaw, yaa ngi ci terrain bi de, génnal terrain bi.
Ma génn ci lii.
Ñu bëri arbitre la tegoon li nga sol.
Non, damay ñëw mooy rouge blanc yi la. Damay ñëw simeeku léegi. Damay indi sama saaku pro ak samay carax, indi samay ñaari dàll.
Ma ni yow classement bi dañ gisoon ngay góol.
Ban numéro ngay sol?
Man numéro 15.
Classement bi dañ ñëwoon yow yaay góol.
Barki sëñ Bamba damay fubal.
Damay fubal wala léegi bu fekkee ñoom bu fekkee nanguñ ma fubal léegi nañ ma bàyyi ma dugg fu ma dugal baax na.
Dañ lay nokk nag jërëjëf. Boo yàqee suñu match dañ lay nokk.
Su ma duggoon tey nga gaañu, pourtant nee naa ko kaay ma jox la ay quelques clés ci football. Waaw, des fois nu nekk salle ba ma koy wane affaire muy dëgër bopp. Tey lii laa ko doon bañal. Mi ngi nii tey sama boy.
Sama dama doon football. Dénk Jawfara ak Njaga sama yére yëpp ak sama kalpe. Ñu delloo ma lépp tee kalpe bi. Te sama reer si la ne. Jox leen ma sama yëf. Am ñu choix, jox leen ma sama alal. Non, man mënu ma def grand match ba pare ñu may toroxal. Joxuñ ma prime de match bëgg maa toroxal.
Te yow doo fubalee noonu.
Yow bal bi da nga ko laal, penalty la.
Nañ ma jox sama prime ak déplacement. Prime de match.
Waaw.
Mais Te tey damaa def match.
yow loolu yëpp laajoo leen ko. Tey xol bu rafet ngay.
Bal bi da nga ko fóot laal la, penalty la non.
Bal bi ginnaaw Yàlla sama bakkan bii la dal naaw.
Yow nang dafa nang yow sëñ bi xamee woo loxo ak bakkan.
li loolu Non, sama bakkan bee nduroog loxo.
Bakkan bi dafa rëy.
Gisoo boo defee nii doo xamee.
Chaque jour nee naa ko booy football bul teen. Dañuy foog ne da ngaa tuus, da ngaa laal bal bi. Fekk ne Bakkan bi ala kulli al.
bakkan bi ala kulli al.
Ban sañ-sañ ngeen am Balla Gaye di football ci terrain bi, ngeen jóge Parcelles ñëw gagné ko fii, man loolu
Yow man ma ñëw fekk ñu mu ne leen 2-1 ma bañ a dugg. Retour bi dina leen dóor ba damm Nañ ñëw.
Man la yebal. Te retour bi à Non, retour bi dañuy ñëw, suñu stade bi pare na.
domicile. Nu mu demee noonu?
Moussa Sy pare na.
Waaw, Moussa Sy stade ba.
Pare na.
Avant muy bëre mbër la, footballeur la woon. Mbëlëxe mbëlëxe la Mbëlëxe la football, mbëlëxe la football 3 ans.
Barki sëñ na ko simmi.
Nawetaan benn bii la am contre son camp te moom moo ko dugal seen camp.
Xool leen daal yi ñuy def lii. Xoolal daal yi. Lii ban pointure la? Lii ban pointure la?
May ma ma wax, may ma ma wax. Waa léegi yow Moo tax nga football Parce que sa tànk bi dafa diis.
sama ndey xool. Loo ko ale.
Mënoo dëgg bal.
Tuubaa Mbàkke def naa ñetti crocheté.
Crocheté.
Ak benn taakale.
Xanaa da ngaa taxaw di crocheté noonu rek.
Barki Seydina Mohamed, ñetti crocheté ak benn taakale def naa ko.
Loolu kan nga ko ah Calcio.
Bàyyil kerem bi, bàyyil kerem.
Calcio daal la mi rëy na de. Li xanaa 80 la.
Xanaa 100 ngay sol.
Non, 65 la, 65 la.
Tàngu malaaka.
80 ngay sol.
Non, 65 la. Kalpe bi feeñul ba léegi kalpe bi.
Sama kalpe bi feeñul, wool ma Njaga. Njaga laa ko dénk.
Ñaata ci ne, ñaata ci ne?
Sama kalpe bi sama reer rek. Xaw ma sax dama à peu près man damay reer ba mu jeex.
Internet yi ñu ngi leen ziar di leen nuyu bu baax a baax a baax. Ngeen gis match bu am solo bu fi nga xamante ni mooy 100% bi fi amoon diggante 100% bu Parcelles, 100% bu Guédiawaye ci wàllu lamb. Ñoo doon def tey match de gala fii ci stade Amadou Barry. Ngeen gis match bu ambiancé, réaction yi am solo lool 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 lool. Ngeen gis vraiment ay mbër di football, football mbër moom yaa ma gën a xam. Da nga gis ay poids lourds yoo xamante ni daw sax duñ ko mën, mais jéem nañu football ba moom score boo xamante ni 3 buts à 2, waa Parcelles ñoo mëne, ñoo dóor waa Guédiawaye 3-2. Mais waa Guédiawaye nanguwuñu parce que dafa am benn dernière balle boo xamante ni coup franc la woon, Sa Thiès ko indi, mag ji Balla Gaye teg ko dóor ko pour mu jëm ci premier poteau bi. Albouri yëkkati loxo mu dal ci arbitre war a siffler penalty, arbitre nee na gisu ko, mais Albouri nee na ci bakkan bi la dal, ci bakkan bi. Muy lu am solo, muy ambiance boo xamante ni macha Allah ci diggante kaf rek ak ree di wane waat beneen facette ci làmb que ni tey supporters yi nañ xam ni mbër yi dañoo bokk ndey bokk baay, ñi bañ di dem arène nationale ñuy daan seen mbër, ñuy def affaire violent, di dagg jël saisi di sànni, di xeex di xuloo, loolu nañ ko bàyyi parce que mbër yi ñoo bokk ndey ñoo bokk baay. Tey firndeel nañ ko fii ci stade Amadou Barry, match bu rëy bu fi amoon vraiment ci diggante 100% Parcelles, 100% bu Guédiawaye, di ko xaar ci yeneen 100% yëpp mel ni 200% écurie Ndakaaru Fass comme ni ñu ko waxee, di wax ni rek sport la jeunesse dañ ko war di def ci jàmm ak salaam, ci la paix, vraiment ñu war a bokk, ñoo bokk ndey bokk baay. Di leen fàttali nag incha Allah suba ci wàllu lamb Lougaré yi chaque fois du leen bàyyi ci émission bëri daan bi nga xamante ni man moom laay présenté chaque dimanche. Suba ñu am majji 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 majji, ku ko xam xam ko ci écurie Waalo, mu ngi dëkk fii ci Guédiawaye, nekk sport bu am solo. Ñu ngi koy am suba 20h. Ngeen karal ñu ci Lougaré TV. Internet yi ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci suivre bi ngeen ñuy suivre vraiment, di leen gërëm di wax ni rek ngeen partagé bu baax a baax a baax suñu ay lien, ngeen di partagé bu baax, di aimer, di commentaire, parce que ñun amuñu ñu dul leen. Chaque fois ñu ngi ci terrain bi rek di leen indil vraiment li nga xamante ni mooy li leen neex. Di leen jox rendez-vous rek ci yeneen i événement incha Allahu rabbi. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu bu baax Mamar Dieng mi ma àndaloon ak Ousmane, maa ngi koy gërëm di ko sant, di nuyu bu baax Dame directeur, di ko jaajëfal, di nuyu président Ndiogou Malick Dieng, di nuyu Ablaye mi nekk ci technique bi, di ziar bu baax sama papa, di ziar sama yaay, maa ngi koy nuyu, di nuyu sama soxna Aïssatou Sow Diallo, di nuyu sama doom Mame Penda Sow, di ziar ñëpp, di gërëm Pape Sarr bu baax a baax a baax, di gërëm rek équipe bi yëpp, équipe Lougaré bi yëpp, Pape Sarr, Pétain, Ablaye Sow, vraiment ñoom Astou, di gërëm ñëpp. Bu ñu limee dañuy juum parce que ñoo nekk ci technique bi, ñoo nekk aussi ci ñooy def, ñooy déplacé wu, yor caméra yi, vraiment nekk ci technique bi, nekk lu am solo. Di nuyu Ibrahima, di nuyu jaaji, jaajëfal ñëpp, di leen jox rendez-vous incha Allahu rabbi demain à 20h ci digg suñu émission si ñu nag Majji Majji bu Ikri Waalo. Di kontaan sama gaan Yamar Faye mi nga xamante ni moom mooy sama consultant suba, di nuyu bu baax, di ko ziar, moom xam na ki may wax. Ah, Ami Mbaye, maa ngi lay jaajëfal, jaajëf.